Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ah, noo ngi lay fay di nuyu waa Rafah TV ak ñi koy seetaan ñëpp. Ñun ñooy waa Massaly Café. Sunu teewaay ci bis bi mooy wane sunu produit, ndax li ñuy defar wóolu nañ ko, defar nañ ko ci anam gu sell te yàgg nañ ci ba xam ko. Moo tax fu mbooloo teew rek dañuy bëgg dem fa wane ko fa, ñu gis produit bi, jëfandikoo ko benn yoon, xam ne defar bi am na yoon, sell na. Saa buñ ko soxlaatee mën ñoo contacter, ñu daal leen koy livrer. Loolu mooy tax ñu teew fi ngir mën fay jël ay contact ak mën a wane sunu produit yi, incha Allah.
Ngeen gisee forum bi, bi ngeen ñëwee fii tase fi ak seen mbokk yoo xam ne tamit ñu ngi fi andi ay produits?
Forum bi moom, ni ñu ko gisee mooy dafa réussir torop torop torop. Di sant waa ACIS, ñoom ñi nga xam ñoo ko organisé, di mbooloom commerçant mu nekk ci réew mi, lëkkaloo ba bay àndandoo ci ay xalaat ak lépp ba taxawal lu mel ni tey. Mu doon bis yoo xam ne 3 fan la tàmbali depuis jeudi, vendredi, tey di samedi. Muy bis yoo xam ne saa su nekk rek mbooloo mi danañ bari. Ministres yi ñi ngi fi ñëw di visiter, directeurs yi ñi ngi fi ñëw di visiter, homme d'affaires yi ñi ngi fi ñëw, commerçant yu mag yi ñëpp a ngi fi ñëw di visiter. Loolu dafa doon loo xam ne day gën a jëmal kuréel gi di ACIS, di ko di gën a wane existence am ci réew mi, ndax jàll gi mu jàll ci média bi ñu di ko xam, loolu da ciy baax. Day wane ni commerçant yi nekk Sénégal am nañ genn kuréel gu ñu nosu, organisé wu ci ba képp ku bëgg a wax ak ñoom mën ngaa jaar ci kuréel googu, képp ku bëgg jëflante ñoom mën ngaa jaar ci kuréel googu. Kuréel googu dana leen permettre saa boo xamee ni commerçant yi bëgg nañoo xeex dara wala bëgg nañoo kaas seen droit wala lenn, danañ ko mën a def, ndax lëkkaloo gu ñu lëkkaloo ak ànd goo xam ne moom ànd nañ ko. Région yi yëpp ñi ngi fi, bi bu dee Dakar, marché yi yëpp ñi ngi fi, am nañ fi ay représentants, ñenn ñi teew nañ. Kon forum bi daal, wax dëgg Yàlla, dañuy wax ne dafa réussir à 100%. Ñu ngi ci remercier mboolem ñi nga xam ne ñoo ko organisé.
72 heures yi nga xam ne am ngeen ko fi, ndax gis ngeen ne seen i produit ma ngi jar di avancé wu?
72 heures yi ñu fi jot am, ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax, parce que ñi ngi am ay contact. Sama téléphone mi ngi sonné toujours, parce que sunu produit yi dañ cey def mboolem suñu adresse, téléphone beeg yëpp. Ñu ngi ñuy woo di ñu commandé saa su ne. Tey jii rek amoon naa benn rendez-vous boo xam ne ki ma doon seet si, doon wax ak man ci wàllu café, ci fii la gisee produit yi, ñëw fekk ma fa ma nekk, mu ci waxtaan ak man. Kon liñ ci doon séntu am nañ ko, ndax forum wala foire du pour ñëw di jaay di wut xaalis, loolu jë du taxu ñoo jóg, waaye da nga ñëw pour wane sa bopp, wane li nga yor. Léegi nag gis gën koy gis di la contacter, loolu mooy wane ne yow sa exposition am na solo, ndax ñi ngi ñuy contacter, ñi ngi am ay retour bi nga xam ne ñëw nañ ci ba tey.
Ci ban anam ngeen defaree café gi? Sell na?
Anam gi ñu ko defaree luñ xam la. Ñun café dañ cee yàgg, depuis 2010 mooy sunu métier. Ñu di jaay café grain, di ko jëlee ci réew yi di ko indi Sénégal. Dem ba yàgg ci biir liggéey boobu ñu taxawal sunu kër bopp, tuddee ko Masalik Café, di produit café gi. Masalik Café mi ngi en face Masalikul Jinaan, foofu la barab bi nekk. Waaye saa fu nit bëgg café gi ci Sénégal, am nañ fu représentant, ba ci bitim réew dañ fa ay représentant yoo xam ne ni dañuy jaayal. Léegi nag boo xamee ni indi nañ ko fii, wax dëgg Yàlla, defar bi ñu koy defar it nit ñi ñu ngi koy rafetlu, ndax buñ ko ñemee danañ xam ne café gi sonn nañ ci te defar bi aw na yoon.
Ñoo ngi lay jaajëfal. Mbaa bokku leen ci ñuy jël buy beeg ñebe ji di ko?
Déedéet, loolu moom du sunu liggéey, ndax la ñuy def seet nañ ci sunu digg ak sunu borom. Te café gi ku ko wax tudd Touba, ku tudd Touba tudd Serigne Touba. Loolu ku ciy liggéey lu sell nga war a def, rawatina bu dee ñu mel ne ñun nga xam ne jamono ju ne ñu ngi jéem a jàngale lu jëm ci sëriñ bi. Kon du jomb nañoo jël yëfi Serigne Touba di ci rax dara. Di jàllale benn message rek ci ñi nga xam ne dañoo soxla Masalik Café te féete Touba, Baye Serigne Lay mi nga xam ne moo jàkkaarloo école Serigne Mourtala Forage, am nañ fa représentant ca bitigam. Ku bëgg Masalik Café boo demee da nga ko fa fekk. Jërëjëf.
Ça va madame?
Ça va bien, alhamdulilah.
Yéen yéenay waaj?
Waa Rufisque.
Seen teewaay tey ci forum bi?
Waaw, dañoo teewoon ci forum bi, ñëw di exposer suñu produit yi, waaye neex na lool, macha Allah.
Naka ngeen gisee forum bi ci 72 heures yi?
Waa, 72 heures yi moom neex na, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax fekk nañ fi ñu bëri ñoo xam ni ci liggéey bi bu ñu jàppanteeg ñoom dinañ gën a avancer, gën a jëm ci kanam. Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax forum bi.
Gis nañ nga exposé sa ay marchandises, ndax produit yi yaa koy defar?
Waaw, ñoo koy defar, ndax ñun ñoo yor suñu unité boo xam ni moom la ñuy liggéey Tëngéej, waaw.
Seen loxo ngeen koy defaree wala da ngeen am ay machine?
Waaw, dañoo am suñuy machine yoo xam ne yii ñooy soq, yii ñooy wal. Ba pare jigéen ñi tamit ñoo fay nekk di liggéey, di mooñ, di araw, di defar sànqal bi et tout. Waa, tey ñoo ngi exposé jus. Jus bi mu ngi nekk jus naturel. Waaw, defuñu ci benn produit boo xam ni nekkul kii bu naturel, te liñ ko defaree yëpp mu ngi nekk gàncax bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee fii Sénégal. Waaw, ñoo ngi am sànqal, dugub lañ ko defaree, ñoo ngi am caakiri, ñoo ngi am farine bi, ñoo ngi am lépp loo xam ni mu ngi ñoree fii Sénégal, di jógee ci gàncax bi, mën nañ koo liggéey, transformer ko, nga xam ne nit ñi buñ ko jëlee di ko jëfandikoo, ci lay gënee ci ñoom, dina yokk sa wér gu yaram, dina dëgëral say yax. Li fi maam yi bàyyi woon daal, moom la ñuy dëgëral ba tey.
Lan ngay wax sa mbokk soxna yi nga xam ne ñi meew ñu investir ci dara?
Waaw, sama mbokk soxna yi, di leen wax ni milieu bi yaatu na. Waaw, ndax nit moom nga toog bañ a def dara, loolu nit du ko def. Boo bëggee, boo amee sa soxla, làmb sa poos faj ko, faaw nga wut loo jàpp. Te jigéen nga am métier dafa neex, di liggéey di wàcci, dina tax boo amee njaboot nga mën si yar sa njaboot. Maa ngi woo sama mbokk soxna yépp ñu bañ a toog, ñu dugg ci transformation des produits locaux, nga xam ni dañ koy yóbbu fépp ci monde bi, di ko exposé, di ko jaay, te ñëpp bëgg nañ ko. Merci beaucoup. Ñoo ngi dëkk Tëngéej nag, nekk ci GIE Soppe Serigne Fallou. Waaw, Tëngéej lañ nekk. Ñoo ngi siy woo ñëpp daal ñu ñëw xool produit yi. Merci beaucoup.
Di teewaay ci forum, dañuy ñëw ci forum bi ndax affaire jigéen la ak exposé. Ñu jóge région Kédougou, ñu ngi fi exposé, am suñu karité, am suñu lem, am suñu foño, am suñu ceeb, am suñu bu nga xam ne dañu béy café, dañuy béy café, ñu koy defar di ko naan. Ñun ñoo koy liggéey suñu loxo, amuñu moyen def saabu bi ak saabu bi. Karité bi ñu ñoo koy liggéey suñu loxo ak lem bi. Am nañu machine foño, kon amaguñu machine bu nga xam ne day wol buy, ndax dañuy defar buy tam, buy baa ngi nii. Amaguñu ay machine bu ñu dañuy ñaan gouvernement bi mu jàppale ci ay machine, ay jumtukaay daal, bu ñu mënee liggéey ñun waa Kédougou, la région de Kédougou. Forum bi neex na, lii dafa war a continuer ndax jigéen yëpp ñooy daje, les 14 régions ñooy daje, dañuy gën a xamante, dañuy gën a joxante ay kii adresse, ñu mun a jokkalante. Soo amee bi fekk région bale am ko, ngay mun koo jaay. Waaw, ñu ngi gis suñu bopp ndax ñu ngi xamante, di joxante ay adresse, di joxante ay kii, ñu ngi ñëw jëndalante. Léegi Kaffrine, léegi ñu ngi jënd waa Kaffrine, Kaffrine ñu ngi jënd waa Kédougou, ay région yëpp daal dafa teew fi, gis nañ suñu bopp.
Yaay, nuyu naa la, tur beeg.
Waaw, na nga def? Man Adja Khady Wade laa tudd, la Saint-Louisienne. Sama teewaay ci ACIS bi, commerçante la, transformatrice la. Dama jiite ay groupement, ñuy liggéey di def suñu ay transformé ay savon, di transformé cuuraay, di transformé Lagos bi en sac, di defar tout ce qui est tissu. Gis nga kaala yi nga jëloon léegi, di ñaw, di exporter, di ko yóbbu Màkka ak fu nekk fu ñu ko soxlaa.
Savon yi defar seen loxo wala da ngeen am ay?
Savon yi ñun ñoo koy defar suñu loxo, à base de plante la. Dañu savon yoo xam ne 20 plantes lañ ci def. Ah, buñ ci defee 20 plantes ak beneen savon, ñu transformé ko ak savon yi, ñu transformé ko, defar ko ba nga xam ne lépp lu nekk sa yaram, ay xasan xasan, ay yooyu yëpp dafay dañ. Ay savon bio la, waaw.
Naka ngeen gisee 72 heures yi nga xam ne?
Macha Allah, ACIS dimbali nañu, fexe nañu ñu xam suñu ay produits, miin nañ fi, présenté nañ ñu vraiment, nañ fi suñu ay produits yu bare. Même frotté dañ ko produire ak karité ak argile verte ak huile d'olive yu bare daal, transformé nañ ko, indi ko fi, macha Allah.
Lan ngay wax sa mbokki soxna yi?
Ah.
Lan ngay dénk sa mbokki soxna yi nga xam ne amaguñ ci lan luñ jàpp?
Waa, sama mbokk soxna yi rek, ñu rapproché wu ci ñeneen, ñu ndimbalante, def solidarité, parce que consommer local dafa xew te ñun moom la ñuy liggéey, def ay transformation fruits et légumes, def céréales, di def savon, di def yëpp. Bëggatuñu dara loo xam ne day jóge bitim réew. Dañu bëggoon mën defal yëpp suñu bopp, di liggéey, di jàppale suñuy sëriñ, suñuy borom kër, di jàppale walla suñu njaboot. Sama mbokk soxna yi, loolu rek laa leen di ñaax, surtout yéen xale yu tuuti yi.
Bu kenn xeeb benn métier, bu du jàng rek mooy liggéey. Bu ñu mënee dara ci seen loxo, au moins ñu jàpp ci en attendant mu nekk petite et moyenne entreprise ba muy nekk industrie bu mag.
Maa ngi tudd Aminata Ndaw, région de Kaffrine, commune de Ndiognick, village de Dagg Biram. Jaay si rek si ACIS, félicité waale suñu liggéey bi di buy transformé te Dagg Biram foofu la guy gi meññee, fi lañ ko aaree bu mun ko dagg def ko transformé. Ay groupement daal lañ ko def.
Produit yi yéen a koy defar si?
Waaw, ñoo koy defar.
Naka nga gisee 3 fan yi nga xam ne waa
Ah, baax na de, parce que ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax te ñu ngi si am yenn xam-xam yoo réeroon nañu tamit. Liñ doon gëstu daal gis nañ ko fi. Kanaa kay ñaan Yàlla mu jëmale ñu si kanam rek.
Seen teewaay tey?
Ah, suñu teewaay de mooy bëggoon kii participer si développement Sénégal lañ bëggoon, bañ a toog rek di defar ay affaire di ko jaay. Loolu moo ñu taxoon. Waaw, maa koy defar sama bopp, waaw.
Nga ci ànd ay nit wala yow?
Comment?
Nga ci ànd ak ay nit?
Non, man kese la, sama entreprise la, man kese, waaw, man kese. Bon, li ma si gisee de moom, vraiment organisation bi vraiment jaar na yoon ba pare, toppatoo nañ ñu lépp lan la. Li ma siy méttitul rek mooy Sénégal moom lépp lu ñu def moom rax si kii ni mu tudd fo, parce que soo ba léegi ñu ngi toog, dañoo waroon commencer forum bi wax lu ñu l'essentiel ak yooyu yëpp moom. Loolu daal rek moo ci kii, mais sinon moom vraiment fii maa ngi jaay ay gowe, ay ceeb ak karité ak beurre de cacao, yooyu laay jaay, ak ay cuub ak chemise ak wax yëpp, yéene yëpp maa ko moom, ay cuub ak chemise ak wax.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak sa mbokk jigéen ñi.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen comme niñ ma boolee si affaire bi, niñ ma gisee boole ma si, maa ngi leen di vraiment remercier bu baax waa ACIS, remercier ñëpp ñëpp vraiment ñu ma gis nii. Di leen wax daal si kaw ci kanam, ba pare di leen wax daal vraiment ñu gën a kii daal, ñu gën a farlu daal, gën a valoriser liggéey bi daal, moo gën daal, moo gën.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.